Ay jàmbaar ngeen. Alors léegi léegi nag ñu daal di yër li yéene kay xëy tey, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Merci beaucoup. Alors Cheikh la ci àndal, Cheikh. Ah, sañ si naa de. Ah, merci beaucoup, merci. Merci beaucoup Cheikh, et merci pour les autres jours, hein. Alors Cheikh, ñu tàmbalee yéenekaay yi ak L'Observateur, di yéenekaay Groupe Futurs Médias.
Foofee la ñuy dooree. Mu mel ni nag nataalu ki nga xam ne moom moo di njiit bu Assemblée nationale rek daal di xëy fësal, moom El Hadj Malick Ndiaye. Lépp itam tënku ci li nga xam ne nag moom moo di ndaamaruk député yi, coow li nga xam ne daal dina koy jur fii ci réew bu Sénégal ci jamono yi nga xam ne nag ñu féete ca beneen ak wet ga, ñoom ñu ngay wéy di kaas. Moom El Hadj Malick Ndiaye nee na nag ak cabinet amul lenn ci loo xamante ni coppeeku na ko ci wala bokk muy indi ay jiixi jaaxa ci xelam jëm ci loo xamante ni daanu ko perturbé ci li nga xam ne nag moom moo di liggéeyam dox jëm ca loolee la rek daal di amal benn ponk boo xamante ni L'Observateur daal dina ko yëkkati. Mi ngi ci page 3, mënees nañu ko lire foofee. Beneen page bu daal di jukki leneen bokk na ca la xew ca diwaan bu Liberté 6. Mu mel ni nag TikTok bi ak la nga xam ne nag moom la def yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag moom la ñu jël di xeetub sineeg bat boobee ba rek daal di overdose, kenn ci ñoom daal di matt làmmeñ bi ba mujj koo wan. Ci loolee la rek daal di ñàkk bakkanam. Mënees nañu ko liir ba tey moom itam ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam lu soxal wàllu koom fii ci réew bu Sénégal, koppar yi nga xam ne moom la ñuy joxante ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci réew mi, ku moywul lu nu mel mënees naa nax saay wala bokk nga gis ko jafe-jafe la. Kaddu la yoo xamante ni moom économiste wile di Seydina Alioune Ndiaye moom moo ko rek daal di yëkkati. Ñu waxtaanee wàllug caada, wàllug musique, révélation ci ki nga xam ne nag moom moo di VJ, artiste wile mit wi nga xam ne moom la àndal boobaak léegi doo ko dégg ci lu soxal wàllug interview, communication bi nga xam ne itam moom la war a amal saa su ne ci buy amal concert, te saa yu ko defee mu amal concert bu fees del ba yenn ci ay fansam duñu rek mujj dugg. Dégg nga tonto policier. Concert bi passe, dégg nga tonto policier. Bàyyi ñu, voilà, exactement. Mi ngi ci li nga xam ne donc moom moo di page 9 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur dikkaat ci interview ak ancien international sénégalais, de Samba à Habib Diarra, les confidences poignantes d'un père sur la gloire donc de son fils, fierté yi nga xam ne itam moom la àndal. Loolu lépp L'Observateur daal dina koy tënk. Ñu xool beneen yéen kaay.
Ñu ñëw ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci yenn ci ay réformes yi nga xam ne itam moom président Bassirou Diomaye Faye nee na nag faaw ñu daal di ci taxaw. Bëri na ci loo xamante ni itam tënku na ci charte ndeyu réew mi, daañ ci taxaw joyanti ko bu baax a baax. Bëri na ci ay universitaires yoo xamante ni nag ñu ngi leen di xaar ci mbir moomee. Seen ak lim toll ci 24 ci ñoo xamante ni ñu ngi féete ci société civile bi. Ñoom itam ñoom ñoo war a daal di tënku ci mbir moomee. Ci yooyu la jamono itam yeneen ci ay député yu teewal askan wa ca pencum ndaw réew ma, ñoom itam sëgg nañu bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di mbirum Softcare. Bu ko defee itam aw enquête boo xamante ni daañ ko ci ubbi, càmbar mbir moomee ci anam bu mucc ayib.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Pôle judiciaire financier jëm ci li nga xam ne nag moom moo di chambre d'accusation wi nga xam ne daal dinay sàkku ñu daal di bàyyi ki nga xam ne nag moom moo di Mabintou ak itam Mohamed Diagne. Kenn ki doom la ci ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne ak soxnaam, mu soxal liberté provisoire. Jàppal ne itam ñoom ñu ngi leen placé sous bracelet électronique ak itam résidence surveillée. Babacar Ba bu forum bu justiciable nee na nag ki nga xam ne nag moom moo di procureur bu dëkk moo yoo lu mel loolee nag mënees nañu koo duppee acharnement. Kàddu la yu mu yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen yéen Campagne arachidière bi, jàppal lu toll ci 181 ci ay milliards ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar ngir daal di jënd lu toll ci 450 000 tonnes.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Bokk na ci kàddu yi nga xam ne moom Elimane jëruñ ji daal dina koy rek daal di yëkkati. Ñu xool beneen yéen kaay.
Libération.
Libération di kat bu baax a baax ci production ak itam diffusion bu film pornographique locaux, maanaam.
Lenn ci loo xamante ni fii ci réew bu Sénégal la ñu ko toggee. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi daal di jàpp réseau bu ni mel ca diwaan bu Kër Massar ak lu ko wër, yenn ci ay actrice ak itam ay acteurs yoo xamante ni nag ñoom ñoo doon amal loolee, daal nañ leen di teg loxo. Ñi nga xam ne itam ñoom lañ doon jaay film boobee buñ ci noppee woon, ñoom nag ñu nga féete fu ñu naan Europe. Première ki nga xam ne moom moo ci njëkk, moom lañ ci njëkk a teg loxo, Modou Seck. Daanaka lu toll ci 100 vidéo yoo jël daal di ci gis ak jëmmam, lu toll itam ci 10 millions yoo xamante ni nag moom la ñu ko fay ngir rek mu daal di amal lu ni mel. Lu soxal Ousmane Sonko jëm ci campagne arachidière bi wax wala boog commercialisation bi, mi ngi ci rek kaw overdose ci appartement boo xamante ni nag ma nga ca Liberté 5, appartement meublé. Benn doomi aadama boo xamante ni daal di ci ñàkk bakkanam, ndaw ya ñàkk tàggoog seen sago ndax li nga xam ne nag moom la ñu jëloon daal di koy dippee li nga xam ne moom moo di TikTok. Ñu xool beneen yéenekaay.
Subhanallah, ñu ñëw ci Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax ca nga la nga xam ne moom moo xew ca Yëmbal Sud. Foofee jàppal ne benn marchand ambulant la ñu fekk mu rek daal di ñàkk bakkanam ci ab terrasse benn mbaaru xar bu nekkoon ca wet ga. Ginnaaw itam ba mu rek daal di xaro. Loole mi ngi ci yéenekaay wilee di li nga xam ne moom moo di Tribune. Ginnaaw Tribune, beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien.
Rationalisation wu dépense publique, rupture chimérique la rek daal di dippee lu ni mel. Page 3 jàpp 4 bu li nga xam ne moom moo di yéenekaay wile di Walf Quotidien moom moo ko rek daal di jukki. Bëri na itam ci borom yi xam-xam yoo xamante ni daal nañuy addu ci doxalin bi nga xam ne nag gouvernement bu Sénégal mi ngi koy doxalee. Yenn ci analyste politique. Ñaareelu pàcc wi daañu ñëw ci ñeenti ponk yi nga xam ne Walf Quotidien daal dina koy rek daal di yëkkati. Recrutement d'enseignants chercheurs à l'étranger, jàppale itam coow li ba tey mi ngi wéy. La circulaire du ministre divise le monde universitaire, page 11 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom. Lenn ci ñoo xamante ni ñu ngi koy layool, ñoo ngay sàkku ñu daal di dindi li nga xam ne moom moo di mandat de dépôt portant sur les rapports médicaux. Farba Ngom édifié lundi prochain, incha Allah, maanaam altine wi nga xam ne nag moom la ñu jëm. Mu mel ni nag ab verdict boo xamante ni nag daañu ko rek daal di xaar. Bëri na ci ay spécialistes yoo xamante ni itam daal nañ ci addu. Leneen ci loo xamante ni daañu ko rek xaar ginnaaw ëllëg lay doon, Cour suprême lu soxal wàllu révocation bu Barthélémy Dias, daañu ko càmbar bu baax a baax ca chambre administrative ginnaaw ëllëg, moom mooy yemook li nga xam ne moom moo di jeudi.
Waaw, jeudi incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ñëw ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax nataalu ki nga xam ne moom moo fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall, ak itam Trump, moom njiit mu réew mi sóob na loxoom ci loo xamante ni ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa États-Unis duñ ci mucc, ndax itam daañ ci am loo xamante ni nag daañ ko ci wala bokk ñi daal di ko ci yàbbi. Loolee la yéen kaay bi de di L'As daal di jukki.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ak entretien boo xamante ni daal dina koy amal ak ancien capitaine bu Sénégal ak itam actuel directeur sportif bu Racing Club bu Strasbourg. Jeena ba jàppal ne Kader Mangane daal dinay noté ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané ak i ñoñom. Ku ci nekk itam daal dinay wax taxawaay wi nga xam ne daal ngay am ci équipe nationale bu Sénégal ak lenn ci ay jéego yoo xamante ni joueurs yi war nañ koo def ngir daal di yokk li nga xam ne moom moo di seen performance. Lu soxal itam la xew ca diwaan bu Kër Massar ak lu ko wër, ab réseau pornographique bi nga xam ne daal nañ leen di teg loxo, lu toll ci juróom benn doomi aadama yoo xamante ni nag ñu nga ca biir Dieynaba.
Ñu ñëw ci Le Témoin.
Le Témoin dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo ñeel wàllug dédicace bu livre bu Pathé Ndiaye, le procès d'une administration monstre la rek daal di dippee lu ni mel. Ñaar ci ay ponk yoo xamante ni nag Témoin daal na koy jukki, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu boobu la yéeni kaay.
Sud Quotidien.
Xaaj Malick Ndiaye la rek daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di nataalam jëm ci li nga xam ne moom moo di marché oto yi nga xam ne ñi député yi moom lañ fas yéene war. Coow li nga xam ne daal na ci juddu, koppar la yu ñuy yàq wala yu ñuy yàqul, lépp daañ ko waxtaane léegi léegi ci jotaay wi lay doon.
Ñu jeexaleeg Record.
Record la ñu jeexalee CAN 2025. Mu mel ni itam tous ces attaquants déjà alignés. Mu mel ni laaj boo xamante ni daal nañ koy sam moom Pape Bouna Thiaw, ndax day daal di wër ab neuf am déet lu ni mel. Tontu li mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record itam di kat na ak sélectionneur bu ki nga xam ne nag moom moo di Mali, Kaddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati di dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñoo di gayndey Sénégal yi. Lu mu ci mënti doon na gaynde yi am ndam. Sénégal Mali CAN 2025, aljuma incha Allah la ñu rek war a amal boobule match. Pàcc wu njëkk waa ngoog Jërëba Seydou Ba, ñaareelu pàcc wi daañu ci dikkaat bu 8 heures jotee, ñu daal di koy baaxee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. À tout à l'heure.
Merci beaucoup, Cheikh.